Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Soko gën.
Oto maire bi daal di jàll. Biñ jàllee ñëw fii, biñ ñëwee, Xaadim yëg ci kaw, fekk maire fi muy réunion, mu wax ko. Maire na ko mbëkk noote, mu naa maire ne xaaral ma jug dem ci. Ñu ne ko déet, comme que yow yaa ngi réunion, continuer sa réunion ca bàyyi ñu, ñun ak sëñ Sidi ñu dem. Bu ñu àggee waxtaan ak ñoom, dinañ leen baax, xam naa dañoo xamut. Biñ génnee ñëw fii ak sëñ Sidi, biñ egsee bëgg a dugg, ñu ne ñu du ngeen dugg, parce que booba ñu ngi ak benn xale bu jigéen ci biir. Ñu ne dañ koy summi ci biir néeg bi, ci biir ci ginnaaw. Ñu ne dañ koy summi, il faut ngeen taxaw. Ñu ne leen loolu ci boppam moo jaaruwut, parce que fii génn jigéen nekku fi. Comme que jigéen nekku fi, yéen bu ngeen jëlee xale yu jigéen ñi dugal leen ci biir, dugal leen ba ci wàllaan ne da ngeen leen summi, loolu teguwut ci yoon. Léegi nag bàyyi leen ñun ñun dugg, comme que ñun ay conseiller municipal lan, ñu ngi ci biir dëkk bi, war noo am droit de regard, ngeen bàyyi ñu xool. Ñu ne du ngeen dugg. Bin forcé ak ñoom, sëñ bi ne leen damay dugg, ñu ne ko doo dugg. Am na benn waay bu ñuy wax Baye Fall ak beneen waay. Biñ dikkee ñoom, Baye Fall moom ak ki ci des, ñoom ñoo ko bëmax. Biñ ko bëmaxee mu def faux pas, parce que yi dafa tax Yàlla dogal mu damm. Bi mu dammee, ah, ñu woo maire wax ko. Booba sax xamuñu ne dafa damm, waaye booba sonn na daal, toog na. Ñu woo maire wax ko, maire daan ne léegi xaaral ma ñëw, daal di départ ñëw. Bi mu dikkee, ñun ñoo ngi ci biir, waaye ñoom dañ ne ko doo dugg. Maire xëccoonte ñoom, ñu ne ko doo fi dugg. Am koo xam ne si daa génne fetal taxaw. Bi coow li bare, ñoom ñu daal di mujj bàyyi maire mu dugg ak force yeeg ak nit ñi xam ne si ñoom ñëpp, kenn ku ne am nga loo leen jàppal ci mer. Ñëpp dikk, ñu bàyyi maire mu dugg. Bi maire duggee ci biir nag, ci saasa rek danoo jël ki yoroon fetal moom, ndax daa laaj ki yoroon fetal moom mooy kan. Ñu jël ki yor fetal gi daal ko tëj, daal di nekk ci biir ñoom, bàyyi ko ci biir. Ñu toog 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 ba mu jàll, ñu xool ne xam ne sëñ bi lii ko dal métti na, damm na. Ñu woo sapeur pompier, ñu jël ko évacué ko hôpital Jannatu. Léegi nag ñun ñi nga xam ne si ñoo fi desoon, ñu woo commissaire, commissaire ñëw. Biñ dikkee ñoom ñu ne ñoom duñ dem fenn. Biñ demee nag ba coow lu bari, ndax def nañ loo xam ne si jéyee la ci ñëpp xam na ne lii du yoon. Ah, mujj yàgg ñu daal di nangu, commissaire jël leen, dugal leen ci oto bi, yóbbu leen commissariat Jannatu. Loolu mooy li nga xam ne si ni moo fi jot a xew.
Li indi coow li, ñan la ñu jot a jàpp? Ay jigéen lañu?
Ay jigéen lañ, ay jigéen lañ ñoo xam ne si def na ko ay image. Laataa ñuy def dara, dañoo woo nit ñi ñu filmer leen, wane image yi, ndax benn sol nañ col gu jot, ñaar muur leen, ñett kenn defu ci mees. Dañ leen photo ñoom ñëpp, ne leen ci biir siège Safinatou Aman fi ñu leen jàppee. Bi ñu dikkee, li ma njëkk a def mooy dama ne leen nañ leen photo, ndax comme que dañuy dem ca xam na ne coow li lu bari mën na cee xew, nañ leen photo bi, bu ëllëgee bu image yi génnee ñu xam ne ñii nii lañ meloon. Waaw, lii moo ci ne.
Kilifa gi ñu bëma nu mu tudd, mooy kan?
Waaw, kooku adjoint au maire sëñ Sidi Mbacke moom sëñ Seexu naam sëñ Abdou Lahat mooy adjoint au maire, yor commission VAR yi. Moom lañ ba mu damm. Ñoom danoo lànk, nee nañ maire du fi dugg. Dañ ne maire doo fi dugg. Doon nañ wax sax ay wax yu ñàkk a teggin yoo xam ne si ni dana wax ne ñun ci ndigal la nekk, ci kilifa la nekk, ki fi teg maire bi moo nu fi teg, moo tax fii kenn du fi dugg.
Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.